Wala leneen ak leneen. Ñi nga xam ne ni aussi tamit ci gaal gi lañ jëm, te Mbuur googu tey état bu bees bii lu laal Mbuur waroon nañoo jóg, parce que seen lépp Mbuur lañ ko basé woon. Seen dernière meeting sax fa lañ ko defee. Yaakaar lu Mbuur, xale yi Mbuur amul manifestation yi lu ñu cotisé wul ci manifestation bi ak seen ak ci façon. Lakk nañ fay KFC, bloqué fa ay nit, bloqué fa leen, te xale yi ñoo porté woon seen combat boobu. Donc bu dara xewee ba ngay campagne daan fa ñëw, mais gis nañ premier ministre, l'ancien, l'actuel premier ministre, ci gaal la defee woon communication. Dafa watatu dugg ba ci biir gaal, mu toog ànd ak pêcheurs yi. Période bi muy ut ne leen lii responsabilité bi état Macky Sall la. Kon aujourd'hui la responsabilité état Ousmane Sonko la ak kiiwam. Donc ni mu defee woon gaal toog wax ak ñii napp, lan moo tax tey deful noonu gaal toog ci biir géej gi waxaat ak ñoom? Donc c'est aux Sénégalais de voir bu ñuy ut nan la ñuy comporter woo ak bu ñuy def communication, parce que même actuel premier moo fa toog ne BNDE, DER yépp c'est des outils yu amul njëriñ. Bu ñu yegsee dinañ ko boole ut solution bi. État bu tële moo tax xale yi dem ne leen toog leen, ñun bu ñu yegsee dinañ régler problème bi. Mais ñoom bi ñu toogee ci la mbir mi wulee ñaay. Qu'est-ce qui s'est passé? Jeunesse bi am nañu dégg-dégg, am nañ gis-gis, parce que ñoom bi ñu ñëwee ci politique quand même, de débat politique changé na, jeunes yi ngi commencé di xalaat. Mais bu ñu yegsee appel candidature bu amoon lii dina wàññeeku.
Bien sûr.
Parce que xale boo gis ndijaayam mu ngi gàddu ay diplôme ci këram. Mais bu ñu yeewoon xale jógee ci biir kër, yeewu gis ndijaayam déposé, ñu woo ko nommé ko directeur, mu gis ndijaayam politiqueul, da doon jàngi rek di ñëw. Mais xale boobu danaan même man su ma nekkee ci napp gi sax, sama doom yi dinaa leen yóbbu école ñu jàngi, parce que sama ndijaay bii daa yeewu. Mais jeunesse bi ñu nommé, ñoom ñëpp ñu ko doon tàccu, ba ci ki def toj-toj bi ASER, ñu toog di ko seetaan, di ko nëpp nëppal. Le jeune seen là bi ñu doon nappee xale, le plus jeune DG, mu ñëw toroxal entreprise nationale au profit des entreprises étrangères. Dañu doon ndamoo ni ndaw ñi la ñu fal. Mais ndaw ñooñu ñu fal tey, lan lañ doon liggéey démb? Politique moo leen may li ñu am. Mais ndaw yi tamit dañuy seetaan. Bu ñu yeewoo gis nga ñëw yegg si appel candidature DG, ñaata DG bu ñu jëloon DG yëpp ci appel candidature, kër gu ne di nga ko laal, koñ bu ne di nga ko laal, secteur bu ne di nga ko laal. Ki toog foofu day am espoir ni léegi jàng njariñ la, rupture baa ngi nii. Beneen bi mooy audit fonction publique bi. Bu dee ni da ngaa ñëw nga jël Toussaint Manga, mu dem LONASE, musul liggéey de sa vie, ay fonction politique ñëw dindi 500 emplois. Ñu gis DG Port lan la yoroon, sécurité ci parti bi, gëj na impôt, kenn déggatu leen woon fenn, mu yeewu ñëw génnee 700 personnes. Nga yeewu gis DG yi amul kenn koo xam ne ni prime lan lañ la falee lu dul politique, lu dul da ngaa àndoon ak Pastef. Ba ci FERA bii ñu ki ñu ko jox ñoo defoon mafia kaj-kaj nekkoon fi, ña dawoon stagiaires yi génnoon réew mi, ñu jël leen jox leen ay direction. Wala léegi xale yi ñu bokkal koñ, xale yi dëkk Grand Yoff, yeewu gis kii kat daa dawoon jël gaal, yeewu ñëw ñu def ko directeur, mu wàcc ak 4x4 bu mag. Ñu gis Dambo ji def délégation di dugg Touba, di dugg Tivaouane, di dem ci màggal yeeg gàmmu yi. Te ci télé yi rek la doon wër, ab ci télé yi moo doon usine am ak société. Waaw, mais xale yi dañuy seetaan, dañuy gis appel candidature ak clientélisme à outrance bi ñu nekkee di nommer moo indi lii. Parce que xale yi dañuy seetaan, parce que dañoo toogoon naan leen kër borom ba homme d'affaires yi, kër ministres yi, ay milliards a ngi seen biir kër. Xale yi di xeex di taal seen kër yi. Mais arrivé au pouvoir nga gisaat le même cortège, les mêmes directions, les mêmes agences, les mêmes personnes. Pas yi retraité, ñoom Habib Sy, ñi war a dem retraité dem conseil ñu jox leen DER. Mais ñooñu ñëpp xale yi toog di leen seetaan. Y a 86 jeunes ñoo dee, 86 jeunes dee. Nga xool le gouvernement Mimi Touré, Aïda Mbodj, Habib Sy, Mody Niang war a dem retraité, ñu sànni ko PCA. Nga jëlaat ay ñeneen ñi dem yóbbu fële. Mais ñaar nga jël des papis et des mamies indiwaat leen ci 86 xale yu joxe seen bakkan. Nga jëlaat jeunes yoo xam ni seen première expérience mooy directeur général. Te ñun ak ñoom ñoo dëkk ci kër yi, ñoo jàngandoo ci kër yi, ñu xamanteeg seen i parcours, ñu gis ci seen influenceurs yi sax seen vie daa changé. Am ci influenceurs yu toog dem, ñu gis ay journalistes ñoo xam duñu ay journalistes.
Très bien.
Ay animatrices lañ, di leen baatre, di leen kokkali. Dama ne xale yi, yow mi leen waxoon ñu jël gaal, te yéen a politique woon gaal gi, l'affaire Papito Kara, da ngeen ko jiiñoon état bi ne dem gi mu dem waroon na fi man jël ko emporté ko def ko coow lu dul jeex. Mais cette affaire bii am nii seen responsabilité. Mais président de la République ak le premier ministre, gaal ga nga toogoon mu ngi sa gaal ga fële ba tey, te yéen a ñu waxoon ci licence de pêche yi.
Très bien.
Parce que l'affaire des licences de pêche, il faut que le nouveau man ministre de la pêche bi sax kenn xamu ko nu mu tudd. Kan la?
Madame Fatou.
Fatou.
Waaw, mais léegi nag ministre de la pêche boobu, ministre de la pêche boobu dafa am lu xewoon. Ministre de la pêche, ministre pêche bi dañoo ñëwoon ñu ne ñu géej gi dañoo jaay géej gi yëpp, moo tax nit ñi di fàq di dem. Bi ñu yegsee ñu ne dindi nañu ko, réglé nañ ko, indi nañu rupture, mais ci la dem gi gën a bari.
Kon ban problème moo am?
Très bien.
Nañ ñu leeral ci affaire, parce que secteur pêche bi, lan moo tax gars yi nangoo duñu toog continuer?
Dinañ ci ñëwaat.
Donc foofu laa bëgg ñu répondre ci.
léegi léegi ak yow
Te nag bu ñu amoon politique générale, dinañu xam fan la ñu jëm.
Très bien, loolu itam dinañ ci ñëw léegi léegi. Abou Diallo ak yow, dañuy desandi ak Ndeye Fatou li ñeel wàllub ba tey ci drame bi nga xamante ne am na ca Mbour. Point yu bëri nag am na ñu ko soulever, am na ñoo xamante ne ay spécialistes jàpp nañ ne jeunes yu ëpp yi nga xamante ne ñoo dem également ci gaal gi foofu ci Mbour, ay ndaw la yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu football également, jaar nañ ci pour dem fi nga xamante ne moom moo di ci biti réew. Pour bu ñu yeggee foofu, dañ leen di recevoir yenn saay ci camp yi. Bu ko defee foofu dañ leen di jàngale ba ñu mën a daal di am ay club yu leen mën a recevoir. Moo tax ñu bari di jaar ci gaal gi, Ndeye Fatou.
Waaw, loolu gis nga Fatima, phénomène émigration bi nag, wax dëgg Yàlla, kenn du ko farale ci benn pàcc rek. Ndax ku ne am nga ci sa wàll comme responsabilité. Dooree ko ci famille yi ba jëm ci au plus haut sommet wala au plus haut niveau, mooy niveau étatique. Parce que boo ko xoolee d'abord ci famille yi, mooy man mënuma concevoir une mère de famille di bàyyi doomam muy fay 400 voire 600 000 pour dem ci ndox boo xam ne wóoru ko ne dana yegg ak bakkan fa mu jëm. Loolu responsabilité parentale la, Fatima, ci parents yi yëg ni seen doom dem nañu, ndax amul lu war a mën a justifier ngay jël somme boobu di ko def ci aventure, parce que aventure la. Xamoo dina baax, xamoo du baax, xamoo di nga yegg, xamoo du yegg, xamoo sax ndax boo yeggee li ngay yóotu foofu di nga ko jot. 400 000 yi nga dajale ba fay ko foofu, boo yeggee, est-ce que di nga gaaw liggéey sax ba mën a am somme bu ni mel? Loolu aussi vraiment damaa jàpp ne irresponsabilité la ci parents yenn yi bàyyi seen doom ñuy dugg ci mbir moomu. Koppar yooyu nga jël dajale ko, Fatima, fii ci dëkk bi, am na foo koy liggéey, am foo koy dugal, yaakaar naa dina jur dara, parce que xaalis mooy liggéey xaalis. Léegi nag boo dajalee lu ni mel, yaakaar naa ne am nga loo ko mën a liggéeyee ci dëkk ba mu jural la lu ne. Mais xam nga lan mooy problème bi ak frein bi? Mooy complexe. Il faut qu'on décomplexe beaucoup de métiers dans ce pays. Sénégalais yi dañu xeeb yenn métiers, alors que loolu nit a ngi ciy tedd. Am na des petits métiers yoo xamante ne fii nit ñi ñu ngi ciy dund, di ci yor ay famille. Mais bu dee yow booy Dakar nga wala nga nekk booy Yëmbal comme Bamba, yow da ngay ne jomm ngaa joob yenn joob yi.
Tu as raison.
Da ngay rusa joob yenn joob yi. Ah ah, te pourtant boo jéggee fii dem Europe, lu ko gën a yées sax di nga ko nangoo joob, parce que jàpp nga ne y a pas le regard de la société wala ñi nga dëkkal wala ñi nga xamante ne xam nañ la. Loolu lañ war a dindi ci mentalité yi. Y a pas de sot métier. Bañ nekkee xale ba léegi yàgg nañ ñu koo saxal, mais ñun duñ koy jëfee. Ñun gëmuñu ne y a pas de sot métier. Ñun dañu jàpp ne boo fi juddoo rek am na looy liggéey, am na loo xam ne da nga koy jombale sa bopp. Et c'est ça, loolu mooy li nga xam ne moom lañ munta concevoir, parce que di tay la sa bakkan ci teraanga boo xam ne wóoru la ne di nga ko jot. Loolu dañ ko war a régler au plan social, ci famille yi, ci quartier yi ak ci dëkk yi. Ba pare nag doog a jublu ci li nga xamante ne mooy ñi leen koy organiser, muy les passeurs. C'est un business, parce que bu dee affaire de millions la, imaginez 200 personnes, ku nekk fay minimum 400 000, mais calculer loolu, c'est des dizaines de millions nga gagné loolu ci benn voyage. Mais yow moomu di gagné loolu, boo gëmul Yàlla doo ko bàyyi, parce que loolu toog muy dox gënul weesu loolu. Yow sax doo jéggi ndox fii ngay toog organiser, def li ngay def, wut sa capitaine, wut sa gaal.